Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ne yéen safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Ginnaaw arrestation moom njiitalu Gëm Sa Bopp les Jàmbaar Bougane Gueye Dany, yemoo foofee nga xam ni moo di Bakel le 19 octobre biñ daal di génn. Jamono guñ toll nii mun nañ ne foofee nga xam ni moo di prison bu Tamba, jamono guñ toll nii ci ay nouvelles yi nga xam ni daal nañ koy jot, moom Bougane Gueye Dany, borom njiital Gëm Sa Bopp les Jàmbaar, nekk ci coalition bi nga xam ni moo di Sàmm Sa Kàddu. Jamono guñ toll nii dañ daal di xamle ci ay nouvelles, nekk na nouvelles yi nga xam ni neexul dégg benn yoon, ndax kat moom mi nga xam ni moo di Bougane Gueye Dany, jamono guñ toll nii daal dina jëmal li nga xam ni moo di grève de la faim, ndax kat lu ñu daal di xam ni nanguwul benn yoon daal di jëmale ci ab gémminam lekk, maanaam ginnaaw bi nga xam ne boobu ba léegi ñu ngi koy jox lekk, nangul lekk benn yoon. Ki daal di xamle loolu mooy wuyu turu Aline Koumba Diop, nekk chef de protocole clé de mouvement Gëm Sa Bopp bi la Jàmbaar, daal di ne xamle clé de Bougane Gueye Dany, borom njiital Gëm Sa Bopp les Jàmbaar, foofee nga xam ni moo di prison bu Tambacounda, ginnaaw ci altine bi le daal di ci la commencé jëmale bañ a lekk bu baax a baax jëmee ca moom. Mu nekk acte yi nga xam ni daal dina yéeme ca booba la jamono. Mun nañ ne moom mi daal di xamle bu baax décision bi nga xam ni kile de Bougane Gueye Dany daal na koy jël, nekk na mbir mi nga xam ne daal di yéeme la. Moom nag bokk na ci membre bi nga xam ni ku daal di jege kile de Bougane Gueye Dany la. Waaye nag li mu daal di xamle mooy jamono guñ toll nii gis nañu bu baax a baax moom Bougane amul benn yoon confiance ngir kat ñi jëm ci lekk bi nga xam ne dinañ ko fay jox foofee ca prison ba, bu nekk ay mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la. Ba tax na moom Bougane Gueye Dany, ñu daal di leen fàttali, daal dinañ ko jàppoon yemoo le 19 octobre 2024, ci ginnaaw bi nga xamee moom daal dina jëmee woon foofee ca Bakel ngir kat daal di yóbbul ab ndimbal jëme ko ñoom ñi nga xam ni nekk nañ ay victime foofee nga xam ni mbënd bi daal dina jël seen kër yi ba yàq lu bëri ci ñoom. Ba tax na jamono guñ toll nii, ginnaaw bi nga xam ne Bougane Gueye Dany daal dina bëggoon a forcer bu baax ngir kat dugg ci ginnaaw bi nga xam ne ñoom takk der yi di gendarmerie dañ ko tere woon mu dugg foofee, ndax kat li war lu ñu mel du lenn lu dul kat ñii di président de la République moo nekk ci jamono gi lay foofee. Moo nag mun nañ ne mu daal di bañ ba tëdd ci naaj ba xam ne dina daal di dugg ci foofee. Ba tax na jamono ñu toll nii ñu daal koy toppe ne kat dafa daal di xotti ak worma, waaye tamit dafa daal di nekk li nga xam ne moo di en train des accusations rébellion et outrage. Mu nekk mbir yi nga xam ni foofee ca fi nga xam ni moo di prison bu Tambacounda war nañ ko daal di atte yemoon le 17, le 30 novembre bi ñu daal di jëmee. Ba tax na Bougane Gueye Dany jamono guñ toll nii nekk ci élection législative anticipée yi nga xam ni yemoon na le dimanche 17 novembre 2024, ñu daal koy def li nga xam ni moo di mandat dépôt. Tax na sax kii di avocat am daal di xamle, moom Maître El Hadji Diouf, jamono guñ toll nii li ñu daal di gis nii yéeme na te jéggi na doyo bu baax a baax, te loolee dara wala ko dul kat saa su ne Pastef ak dogal bi nga xam ni Bougane Gueye Dany daal di na koy amee. Waaye nag mën nañ ne li nga xam ni moom lañ def du lenn lu dul daal di te ay mbiram ngir kat élection législative yi bañ a fësal bu baax a baax jëmee ca moom, ngir kat comme ni nga xam ni moom lañ ko daal di gisee muy élection saa bi sa commencé di am, ñoom ñi leader yi la dañuy génn ci tund mi di daggaan baat askan bi. Kon nag dañaa gis ni kii la di Bougane Gueye Dany dañ kaa bëgg a xañ lii di ay droit ak devoir am li nga xam ni saa su ne benn candidat bu nekk amee nga ko. Waaye nag lu ñu njort ba njort gëm na ni le 30 bi lee dinañ ko daal di bàyyi li ci mënta am ba am. Kon nag jamono gu ñu toll ni Bougane Gueye Dany mu ngi ci xiifal gu méttee métti. Ci loolee sax mën nañ ne président de la République monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom mi nga xam ni moo di président de la République du Sénégal, njort nañ ni daal di xamle bis ni tey yemoo li nga xam ne mooy aljuma le 25 octobre si yemoo ci 21 waxtu di 21 heures dina daal di fësal ak xibaar déclaration de presse bi nga xam ni moom président de la République dina ko daal di amel. Waaye ci boobu la déclaration de presse nekk na déclaration de presse bi nga xam ni bëri na ay fànn yi nga xam ni tey jii dina ko waxtaane, te yooyu la fànn mu nekk fànn yi daal di am solo jëme ci askanu Sénégal, rawat na ci nguur gi yees gi la di nguuram bi la, waaye ci fépp foo xam ni Sénégal nekk na fa ci biir réew ak biti réew. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lépp lu fi tukkee ni xibaar ñu leen koy indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh.